Moi, franchement, franchement, je veux pas parler de Aïda Mbodj.
Baadoo la.
Xam naa ne histoire am boobu moom du ko fàtte mukk.
Non, li nga boobu moom.
Histoire am boobu ci péage Boobu moom du ko fàtte mukk.
Boobu révélation.
Mais d'abord man mon problème mooy pourquoi à chaque fois bu ñu tollee ci yenn situation yi, c'est en fait, Ouais, qui sort.
C'est elle qui sort. Mais C'est bizarre, hein.
À un moment donné, dama jàpp ne peut-être mag la boo xamante ne dafa nekk di defar. Peut-être moo tax muy waxee noonu. Et yaakaar naa ne dafa nekk di ñaw diggante yi. Peut-être man loolu laa xalaat. Mais peut-être dafa bëgg a sauver la relation wala les relations, je ne sais pas. Mais su ma doon moom, très sincèrement, même ce gouvernement là sax du ma ci jël benn poste de responsabilité. Waxatuma ma ci nekk directeur institution boo xamante ni c'est dédié à la jeunesse. Pastef dañoo ñëw, ils nous ont promis de la rupture. Rupture mooy système bi nga xamante ni d'abord nekkoon na fi de Senghor à nos jours. Ñu fexe système boobu noonu mu deñ. Ci loolu noonu ñu koy xeex. Ñu xeex ci transhumance. Xeex ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon ci système bi, liggéey ba nekk mag, dañoo war a dem retraité, waruñoo bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a jiite. Mais malheureusement biñ ñëwee, ñu gis ne loolu lañ doxal. Par exemple le cas Aïda Mbodj, jeunesse bi nga fi def léegi ci diggante Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall. Mu am parcours boobu yëpp. Mu am benn, je pense, si je ne me trompe pas, benn kii boo xamante ni, benn déclaration boo xamante ni Ousmane Sonko mu ngi wax ci système bi. Ci ginnaawam y avait que ay ñoom Aïda Mbodj, ay ñoom Mimi Touré.
C'est vrai.
Bon, yow, comment tu peux vouloir vaincre le système alors que ñi nga xamante ni ñoom ñoo meññ système bi, ñi nga xamante ni Waaw, ñu ngi ñoo toog sa wet, ñoom ñooy bokk, ñoom ñoo bokk ak yow liggéey bi.
Ñu ngi sa wet.
Donc c'est lii nii, maanaam la présence de Mimi, de Aïda, de Lansana Gagny Sakho, de Mary Teuw Niane, la présence de ces quatre là dafay wane acte un de la trahison bi nga xamante ni Pastef def na ko, promesse bi nga xamante ne defoon na ko Sénégalais yi. Donc loolu noonu moom moo déclenché, wala boog loolu moom mooy war a bàyyiloo xel nit ñi ne liñ ñu diggoon ci transhumance yi, liñ ñu diggoon ci rupture, mu duñu ko acté, parce que dañoo commencé d'abord recyclage. Recyclage boobu noonu mooy ñi nga xamante ne nekk nañ ci système bi ba kenn xàmmeetu leen, ñu jël leen taf leen seen wet. Te nag boo xoolee ñi nga xamante ne ñoom lañ taf seen wet, ci ñooñu noonu amul kenn ku ci mën a doxal dara.
Dëgg la, en tout cas.
Donc moi je pense que Pastef moom moo ñu tooñ rek. Mais Aïda aussi waroon na retraité bu yàgg, dem toog jàpp njàmburam.
Te Yàlla teral na ko.
Ouais.
Waaw, en tout cas loolee mbir mi ñu fàttali nag ne Ousmane Sonko moom boo may suñu dernier point day live tey. Moom nag waxoon naa temps yi yëpp, depuis presque 2 mois ngi nii, ma naan Oussou namm nañu la, ma naan la Oussou, wax dëgg fa Yàlla, gestu lu jeeg bi ndax sa nawle laa. Oussou yaa may may xaalis, Oussou yaa may may vue, yaa may may buzz, te sa noppi baaxul su ñun. Wax dëgg Yàlla, sa noppi baaxul su ñun ñi nga xam ne yaa ñuy dundal. Waaw, ndax Oussou nag ñu sa njaboot gi lañu bokk, ndax dëkkandoo du mboq la, wala dëkkandoo mboq la, jàmm ca gën. Waaw, kon tey ji day wax bu ci kanamee ñun moom la ñuy jeexal, ndax nee na 20h30 lay wax, te xam nga ne Oussou live am kii na ñun 20h30 bu naan det régie préparé leen foofu ngeen armé wu, bu nee det ñu toog seetaan ko.
Dañ koy dugal. Dañ koy am direct bi.
Régie, am ngeen page yu sawaay? Ah, du moom laa leen jox léegi nii. Bu kiiwee rek, bu nee det rek ngeen dugal ci Facebook bi. Facebook xanaa kenn duñu fi ne droit d'auteur. Ah, en régie.
Non, Facebook amul droit d'auteur.
Waaw, xanaa Oussou nag sañu ñoo topp ci droit d'auteur. Ñeme na ko nag Oussou.
Non, mais kan moo lay topp ci droit d'auteur même sur YouTube?
Ah, dafa wóor. Ah, RTS noonu la ñu ma fa def di. Mais nañ dugg ci page Oussou rek, teg ko fi en direct, ñu xool, seetaan, déglu, dégloo ndoo ko.
Léegi ba moo tax fi ñu toll dañuy accélérer la cadence. Démb ñaara fi xew. Barki démb, incha Allah, nu ko jeudi, ñoom Olivier Sur ñoo ñëwoon. Macky Sall moo songe te ni ñii toog nañu presque 2 ans nekk ci kawam. Macky na pat rek, ñuy song Macky na pat pat, ñu yen ko lu ne 80 morts yi, Macky na pat. Yaa falsifié chiffres yi, dette cachée, rebasing ak misreporting ak lu ne ñu inventé ko, mu ni pat rek. Waaye ba mu yeewoo, ba gaynde gi yeewoo, muus ya daw nan.
Yël bu rek la dem.
Dafa yëlbu te yeewoo dafa yëlbu nii rek, yëlbu fudd rek, gaa yi daw. Mu yebal na ndeysaan ku nekk ak sa tubaab, waaye dafa am tubaab bu baax ak bu bon. Bële lu ko waa France Juanito, lu ko waa France di toppee, nee nañ ko da ngaa violer secret wu dossier siif mën la tudd. Ñu daan ko ca 9 mois yoo xam ne nañ ko suspendre. 9 mois yoo xam ne nii dootul nekk avocat. Te xam nga nag France seen justice du comme suñu bii. Suspension yooyu ak yàq der la goo xamante ni nii daanaka sa carrière fa la mën fa lay doxee moom. Entaché wu ba faw, ndax France moom ku ñu mës a dugal ci justice yi ba daan la, condamné la, daanaka yow tu es presque radié du barreau.
C'est clair.
Ci xale.
Surtout que c'est 9 mois, c'est fini, yow tu n'auras plus peut-être de clients.
Non, c'est fini parce que ta réputation est foutue.
Ouais.
Ta carrière te loolu dafay topp sa dossier lay dugg. Kon mais sa nga fii Sénégal rek, Sénégal gu ndaw gii, yow gis nga avocat yi ñuy rajo yi ñu am ay jot kii problème yu kii leen ci. Donc Olivier Sur kon moo fa ñëw jeudi. Ñun ñuy xaar riposte ñoom Père Noël, groupe avocat wu, ndax avocat ak avocat wu ku nekk Noël daa fort. Nuy xaar Père Noël, avocat Oussouba nga xam ne bëgg de mooy Njaay Madiambal song na ko fi mu waaf. Nuy xaar nag.
Muy wax leneen.
Ndax temps yëpp moom moo def soppali ku nekk chroniqueur. Moom Père Noël ma ngay bind lu ne li bind ci page am. Ñu doon xaar moom ak seen groupe avocat yi, ñeneen ña xaw ma seen tur yi, ñëw tontu seen nawle avocat. Ndax du Olivier Sur kese, ñoom Maître Aïssata Tall Sall, ñoom El Hadj Diouf, ñoom Maître El Hadj Diouf, ñëpp fa toog, groupe presque 10 avocats.
Wax ak ñoom.
Wax ak ñoom seen ay nawle, tontu leen, yàq leen melelaan. Ñu xëy suba, man dama defoon sa affaire prank la. Man bañ ma yónnee affiche u Baara Ndiaye luy liggéeyam garabu garabu pëndëx te sax aayu fa fooru, ndax moo ne woon dafa yor ndombo anti prison te moo njëkk dugg prison.
Xamul dara kay.
Waaw, Baara ñëpp xam nañ ne xamul dara. Tous Baara xamu ko. Léegi nu ni ñu ma gis affiche ba Baara Ndiaye garabu garabu.
Wallaay.
Gis kële taaxuraankat ba daam day taaxuraan.
Waaw, directeur.
Léegi daal di gis.